Xamul xaj na balaa ngaa def sa analyse.
Waaw, man nag xanaa kay mënuma cee yokk sax lees xamutoon, parce que xam naa ne lii mooy li ci ñëpp wax. Doon nañ laajte nag oustaz bi kan la. Parce que biir TFM dafa bari oustaz. Soo doon lim Modou Fall lañ gën a ràññee ci oustaz yi. Waaye Pape Ana nga fa, Assane Seck nga fa, keneen ak keneen nga fa. Moo tax dañ doon am xel yaar ci kan la war a doon. Mais kilifa yu toll noonu cim réew, bu ñu taxawee ne oustaz Assane la, day doon moom ba keroog keneen di génn. Bon, xam naa nag ni ma koy analyser mooy ku nekk xam na Pape Cheikh influence bi mu amoon biir groupe Futurs Médias. Te it nit ki loo sikk sikkit du tee di nga am ñoo xam ne nii danañ la mën a tolérer di la jàppale. Loolu laa jàpp ne xaj na ci jamono jooju, comme li Bessel wax, bu ñu ci sukkandikoo mooy xam nañ ne Pape Cheikh mbir mi bu jógee ab diram yàqu te ab bëgg na ko ci jàppale. Te xam nga nituk diine ñaare buy wax ni ñu ciy bàyyee xel ak di leen wax mbiri Yàlla suñu borom ak yooyu ni ko nit ñi di rusee, du ci bokk ak benn waay rek buy wax fee. Xam naa ñàkkul ca jamono jooju loolu moo taxoon moom mu taxawee ca nam ca taxawee. Waaye bu doon ni ci jamono jii la ko def, kon dina am loo xam dinaa ko dal ci kaw ustaas bi. Waaye comme jamono jooju diggante ñaari nit la ñu woon ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe, xaj na doon nañ bëggante ba mbëggeel ga neex lool, ñu dem bëgg a tàqalikoo te waruñoo tàqalikoo, mu defaraat seenu diggante. Xaj na booba dama jàpp ne loola mooy doonoon bëgg-bëggu Pape Cheikh. Parce que nag bu ñu leen xoolee ñoom ñaar, moo gis nañ ne Pape Cheikh ak waa ji moom seen ak mbëggeel ñu ngi ko doon continuer waat. Parce que keroog bi Nicolas gaañoo ci buntu armée bi Pape Cheikh di wax, moo Cheikh Diop ñoo lànd, ñoo ànd ñoom ñaar. Kon ñoom yaakaar naa ne seenu diggante rataxaalatan nañ ko ba man di àndaat ci xew-xew yi di gungewante waat. Kon mën naa ne bu doon ab sëy la, ma ne seen diggante continuer woon nañ ko. Ginnaaw bi nag li fi amaat mooy tur yu feeñ rek yu bees, parce que tamit Oustaz Assane doo xam ci contexte ban ak ci lan moo ko daboon ba tax mu def jëf jooju mu def. Li ma xam ci moom, ndax déggaguma ko nag ci wàllum ñu ne moom ci la bokk ci borom ñaari tur, waaye li ma xam ci moom daal, xam naa ne kenn du toog ci wetam tudd yonent bi te du ci teg sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg yonent bi la, ku fonk diine la, loolu xam naa ko ci moom. Waaye nag bu dee da cee doon leneen lu dut lam ca doon dox, loola moom du wàllam. Sutura nag des na suturaal doomu aadama ci diggante ñaar nit, waaye bu doon ci jamono ji nga xam ne feebar bi dafay nekk di wàll doomu aadama yi, moom mu xamee ko noonu ba pare nëbbu ko moom, su boobaa moom Bamba dina gën a doy waar. Waaye nag xaj na contexte bu nekk ak nañ koy analyser. Xam ne 2019 mën na am moom mu jàppoon ne loolu erreur la woon ci Pape Cheikh, njuumte la woon par rapport ak Pape Cheikh 2019 ak tey jii nag. Bii Pape Cheikh moom bokkut ak Pape Cheikh booba. Booba xaj na leneen la woon, waaye bii moom daa leer dana fang. Moo tax daal am na foo xam ne dinañ ko fa mën a yemale moom oustaz, te koy ñaanal nag lii mu bañ cee taqi, na nekkoon ku doon jubale rek daal.
D'accord. Alors Darmanko, pourquoi le nom quand même oustaz, étant donné que information bi jàll na ba pare, xam nañ ne Pape Cheikh amoon na plainte 2019 et tout, pourquoi ñu soulever waat tur oustaz bi et puis di acharné wu ci moom?
Waaw, bon, mu nekk lu xaw a compliqué ah, comme ni ko comme Talif waxee, parce que boo nee TFM tey jii mënoo faa ràññee benn oustaz, mënoo faa ràññee ñaar. Dañuy wax sax c'est plus de cinq ou bien mat na ko. Donc mu nekk loo xam ne c'est un peu triste. Mais li naan Sénégal rek, xam naa ne nag dinañu jëlee kaw ni oustaz bu dem def benn couverture pour Pape Cheikh. Mais Sénégal li fi war a xew xew na fi, lu fi xewat rek xewaat la, mais ñun ñoo nangul muus. Gis nañ fi jëkkër ju rey jabar, gis nañ fi jabar ju rey jëkkër, gis nañ fi ñu bokk ndey ak baay defante nangam ba lii ñu mujjee gis. Mais vision nickel bi nu am ci ñi nga xam ne tey ñoo sol ñetti morceau def koppati yor kurus, vision nickel bi nu am ci ñoom ba des fois dañuy wax suñu biir xol naan est-ce que gënuñ ñu. Loolu mooy erreur. Moo tax yii diñ jëlee kaw gars yi ñu ngi ci collimateur ci lu ne. Donc man lii nekkul lu ma bett, parce que Pape Cheikh toujours damay toog sama kër di wax ne carrément couverture bi mu am depuis 2019 di dund ak moom, par une petite erreur ñu téye ci Pape Cheikh. Pape Cheikh nekkul woon koo xam dañoo jug rek ne Pape Cheikh du dëgg, loolu ñëpp xam nañ ko. Donc mbir la moo xam tey mënoon na ko échappé comme ni ko échappé depuis 2019. Donc c'est pas les classes de Zal Mbaye et tout la woon moom ñoom Pape Cheikh. Loolu xel lu mu ndax war koo xam. C'est-à-dire dafa jot pour ñu xam ñen ñoo nekkoon en collimateur ak Pape Cheikh Diallo depuis 2019, ñuy propager benn maladie boo xam ne c'est très dangereux. Loolu noonu dafa nekk loo xam ne dafa jar a xool. Man nag cas bi, comme ni ko gars yi di waxee rek, épargne ma ci oustaz, épargne ma ci imam, épargne ma ci kenn. Ki ma ci épargne mooy ki nga xam ne dugg ci, parce que couvrir quelqu'un tamit koo xam ne dafa dem ba pale, xam nga di couvrir koo xam ne tey dafa yor yemul ci moom li mu doon mu seex koog Yàlla. Góor jigéen nga yàgg Yàlla la, mais dafa yor loo xam ne mën na ko propager te yow bi nga koy yóbbu war nga ko xam.
Mais nañ ko accorder le bénéfice du doute étant donné que peut-être Xamu ko
Waaw, moo tax tudduñu tur. Moo tax tudduñu tur. Mais quand on nous parle d'oustaz, bu kenn yéeme, ah Bamba. Erreur bi ñuy def moom mooy Bamba toog ne je suis animateur là, xam nga ki téye kurus nangam nangam naan Yàlla nee na, yonent bi nee na moom a gën. Déedéet, Yàlla jàngal nañu ba pare tey doog ñoo teg ci àdduna. Bu nu épargner kenn. Am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi leen di banaliser, teg leen nit ñu bon, ñoo gën a baax ci cas bi. Te Yàlla nag defal naa que c'est le début de la fin. Man loolu laa jàpp. Man pour man mbir mu war Yàlla war lu Yàlla war a leeral ci Sénégal la, ci sur tous les côtés. Ah, moom mooy li naan prison, moom mooy fi cere yi nangam di siimee rongoñu ba rongoñu baadoola fi muy siimee cere yi buur. Loolu dafa war a dakk, dafa war a dakk. Comme yàgg nañ ko xeex fii ci Feeling Dakar di ko wax. Tey jii loolu moom moo am. Bu fekkee dafa am ay kilifa yu ci bokk tey jii, pour le bien du Sénégal nan taxaw ne ñii ñoo ci bokk. Am warul am xaaj ak seen Bamba. Man de vraiment yéenewuma ko benn oustaz, ndax lu mu gàtt gàtt mu ngay wax turu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di wax turu Yàlla, di waaraate. Mais nag du ma épargner nit koo xam ne tamit, ndax loo dis dis Yàlla puni na ñoo xam ne tey jii ñoo ëppoon daraja oustaz yi fuuf. Donc man du ma kii, du ma stressé wu wala ma am, xam nga, chair de poule naan carrément oustaz. Non, non, bu ci bokk oustaz, bu ci bokk, parce que couvrir ak joxe sida benn la. Munoo jiital koo xam ne dafa feebar, nga dem ñu politiquer ko, wax ak moom, mu nekk ci dëkk bi di doxal. Dégg nga li Ngom wax récemment, am na dee goo xam ne ñoom ñaar ñoo nekkandoo ci kii bi, ñoo nekkandoo ci armée yi.
Man de dama jàppoon ne da ko def ci sutura rek ngir suturaal mbokku jullitam ah.
Waaw, te it nit ki première njuumteem.
Non, mais Mais Ngom, aller au delà, man nangu naa mbirum góor jigéen mi nga xam ne diw la ak Yàlla, mais aller au delà de maanaam nit ñi wóoru la nga ne dina arrêté.
Doo ko weer. Foofu bëgguma sax ñu werante, Bamba.
Waaw.
Non, Ngom.
Maanaam bëgguma ñu werante.
Waaw.
Waaye xam nga tey jii bu fekkee da nga ne nitu diine nga.
Waaw.
Nga nekk ci barabu liggéeyukaay, am ku fa def njuumte. Man ngaa dem nga arrangé ko. Ñaanal ko njëkk, soo paree na nga delloo ko ci Yàlla.
Waaw, nga wax ak moom ah.
Waaye nag dafa am ñoo xamal ne nii xattama Allahu ala xulubihim wala samihim wala absarihim jooju Yàlla di wax dafa nekk ci ñoom. Kenn mënu leen a tax a dëpp. Mais ñàkkul oustaz Assane ci sama xel mu rafet au début xaj na yëg na loolu, waaye tamit ñàkkul jiimoon naa delloo Pape. Mais comme Pape fettéeral na ca la mu ne, parce que li mu wax ñëpp xam ko mooy lu ma tàmm la, lu ma mënta ba. Xam nga tey jii tàmm laa ko la wala fi yàgg na ko wax. Mais jàkkut keroog ba nu ci jógee, ku xam oustaz Assane jàpp naa ne ba mu ci jógee nee na Pape lii ngay def Yàlla bëgg ko, parce que mënu ko bàyyi noonu rek mu sedd. Ah, kon rôle am des. Waaye nag bu fekkee ne Pape Yàlla na mu ko bindee bind na ko te Pape assumé ne mënu maa bàyyi li ma nekkee, dama koo tàmm. Tàmm laa la moo tax Bamba kuy tàmm tàmmal lu baax.
Mu tàmm.
Te pourtant moom gelam boobu wala faram woowu noonu wala gelam ba, pourtant ñoom ñaar continué nañ di ànd di dund seen jàmm ak salaam, te nit ñi yëguñu woon histoire boobu, Pape.
Te mu wax na ne wuubi
Te histoire 2019 bi, histoire 2019 Bamba bu 2027 26 moo ko feeñal. Ñun ñi ñëpp kenn yëgu ko ci woon. Kon mbir ma réglé woon nañ ko ci sutura, comme yi fi daan jaar it yu bari ñu di ko réglé ci sutura. Waaye comme moom tàmm na mënta ba dem na ba ciy dugal ñeneen ak ñeneen, continuer di takk ay jabar, ñu di ko tuumaal Ndar, di ko tuumaal fu nekk, ñu naan paaba nga ko fay def, ba mujj muy organiser ay partouze. Wax dëgg Yàlla kooku moom la mu nekk baw ko, kenn mënatu ko caa génneti. Moo tax moom man dama ne bu doon ci jamono ji la ñu ne moom bi mu yëgee ne am na sida di ko wàlle da koo nëbb, non konoon tey am naa beneen taxawaay ma doon taxaw moom. Mais dama jàpp ne moom jamono jooju lu mënta na ñàkk la lu mu def, donte xam na ne baaxut, waaye nag da nga koy jiima tuubal, parce que nit ki doo ko fekk muy def lu bon rek nga bàyyi ko mu fettee rek. Waaye Pape la kenn mënta tuubal, Pape la kenn mënta lijjanti. Parce que tey ji histoire bu toll nii ci réew mi ñu ko ci wax.
Mais Ngom Xam nga tuubal nit, xam nga li ngay wax tamit, maanaam loolu lii mooy xel mu rafet.
Wax dëgg Yàlla.
Mais justice, parce que li cas bi ñuy wax nii mënul dem lu ci yoon, te justice du xel mu rafet, xam-xam la. Xam nga bu doon ni nga waxee nii moom la ku nekk di waxee ci ñoñom, prison bi ñëpp dañ fay génn. Damaa foogoon, damaa nangam sida bi mu àndal.
Non pas Maanaam oustaz laay bañ ñu jàpp ne complice la.
Xam nga Non, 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 bàyyi nañ oustaz.
C'est-à-dire man foofu laay waxee man fi ne Pape.
Oustaz moom.
Pape moom du ma ko défendre, du ma défendre ku koy défendre, bëgguma sax toog ku koy défendre. Waaye ca jamono jooju la daboon oustaz bi laay analyser, jàpp ne du ko fekk première fois muy def lu bon rek mu ñëw dal ci kawam, parce que fii ku nekk ñun am na lu muy def di ko nëbbu mu tàmbalee ci man.
Dëgg la.
Waaye nag premier jour mu feeñ des na la suturaal.
Waaw, oustaz da lay woo wax ak yow.
Des na la tuubal nag ne la lii baaxut, bàyyi ko, wax ak yow ci wax ju rafet.
Dëgg la.
Parce que oustaz jàpp na dafa ñëw rek lijjanti ko pour mu bañ a dem prison, mais da pare nag tuubal ko.
Tuubal ko.
Mais nag bu dee dafa continuer di ko def ba pare continuer di ko wàllaat ñeneen ak ñeneen, bu doon ci jamono ji la yaa dégg oustaz mu ñaanale ko njëkk ndax?
Déedéet.
Dégg nga ci benn oustaz ba fa dem?
Déedéet.
Déggoo fa Bouba Ndour, déggoo fa kenn ko bokk TFM. Te Bouba Ndour sax dégg nga li mu wax, bu ñëwaatee bu dee dëgg la du fi teg ab tànkam, parce que kenn bëggut jël ab ngóor jigéen teg ko fa ngay liggéey.
Nanguñ cee wax. Ah, Buuba wax na lool.
RTS man xanaa xam TFM maa ngi door a xam jafe-jafe yi ñu nekkoon.
Buuba wax na lool.
Bouba Ndour nee na li ñu koy tuumaal de bu dee dëgg la, bu del see fii dinañ xam ne ñi doxale. Te TFM jafe-jafe yu ñu nekk yépp mën naa jàpp ne ay ngóor jigéen yu ñu doon taxawal yu fa doon taxawal moo leen ko indil. Parce que borom kër ga dafa samp liggéeyam.
Jàpp liggéey ba am nekk jàmbaar, jël lépp teg ko ne kaay leen liggéeyal ma. Benn ngóor jigéen ne fa di lëmbe kër ga. Loolu rek mën a daane TFM, loolu kese mën na daane TFM. Xoolal jamono jii li TFM di dund ak ni TFM baaxee ci réew mi, ni ko nit ñi di toppee, coow topp leen ay at at, ndekete ngóor jigéen yi taxawal biir TFM la. Loolu tamit il faut ñu wax ko. Moo tax Yàlla suñu borom moo ko weer.
Amoon nañ
Parce que suñu patrimoine la nar na yàq ci réew mi. Jamono jii moom, bu doon jamono jii la Pa Oustaz taxaw ne day défendre Pape Cheikh, barke Rasulaay ma diggaale ko moom. Mais ca jamono jooju nag am na lu ma ko mën a comprendre.
Boo demee, ñi ko bëggoon bari na, mais dossier bu tojee mel noonu.
D'accord.
Gis nga xaritoo gi nekk Sénégal, il faut ñu ciy wax di ci laal baaraam. Gis nga yaa ngi naan da oustaz danoo jàmbure wala ay kilifa yi danoo jàmbure. Jàmbure ak dossier bu toj du benn. Moo dara bu tojee yam dañ lay jaayee mbote 250 000 te doo ci mën dara. Dossier bu toj dañ wax non, danañ wax dëgg. Dossier bu toj ak bañ a intervenir ak di gëm Yàlla ba intervenir du benn. Man non, gis nga Sénégal dañu wax Est-ce que seen gëm Yàlla du mën a ñëpp, mais est-ce que ñoom ñëpp ñi ko xam seen gëm Yàlla dafa egg ci maanaam dossier bu nekkoon suuf sax duñu intervenir?
Dossier bu toj de baaxul.
Dossier bu toj moom moo sénégalais yi, 18 millions de sénégalais nga bëgg a taxaw conditionné ne man maa xam, maa xam diw, maa xam diw, fii lay yem.
Parce que xam nga lu bon.
Mënut a nekk.
Lu bon ñëpp xam na ne baaxul.
Ah oui.
Mais kon boo ko nee di ko def rek, Yàlla weer la. Man dama jàpp ne Pape ca jamono jooju bu dëppoon, parce que dëpp du wees, ah. Dëpp du tes du wees. Waaye nag comme dëpput dafa continuer taañaañal, mais da ngay dem ci mbooy gi, ku wàcc yoon wi dem ci mbooy gi.
Dëgg la. Te xam naa ne Te xam naa ne oustaz it jéem na ba sonn parce que oustaz, quoi qu'on puisse dire, nit ku yaru la, ku baax, ah vraiment, ku noonu ni mu jëfee rek la mën a jëfee.
Loolu ku wàcc yoon wi rek dem ci mbooy gi. Kese.
Waaw, ni mu jëfee rek la mën a jëfee.
Ci ñun ñi ñëpp bu doon ñu na sa nit premier mu am scandale, doo taxaw ci penc mi weer ko.
Nit ku yaru la. Déedéet.
Di nga taxaw parce que ne dafa am loo xam ne sax am njàngale la.
Ah vraiment.
Mënoo tëba tëb rek ñëw dal ci kawam, di nga ko teg ci yoon jim koo jubbanti, mais bu fettërale da nga koy ba.
Dëgg la, dëgg la.
Comme moom dem na ba jaral ko mu wut ay far di def ay partous, oustaz yoonam nekkatu ca.
Waaye oustaz xamoon na
Oustaz 2019, oustaz 2019 duñ ko mën a tëkkale.
Non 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 non, oustaz mën na bañ a xam dossier bi.
Oustaz 2019 duñ ko tëkkale ak oustaz 2020.
Mën na bañ a xam, mën na bañ a xam li nekk ci dossier bi.
bii ci jamono jii
Waaw, oustaz mën na bañ a xam li nekk ci dossier bi. Alors Binta, ma bàyyi la nga def.
Te ma doguma la de. Li may wax ni ci TFM ñuy wax nii, boo xoolee ba fa Pape Cheikh gëjee xëy ba léegi nii, mu ngi kër gaa ngay baax de.
Ah.
Ah way, seetlu.
En tout cas Kër gi naatoon na trop.
Yaa fa déggati coowal impôt leneen. Mu ngay redressé wu barke, parce que Pape yow ngóor jigéen ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nu fu mu aw bu leen fa aw. Yàlla tukkal àddina ngir ngóor jigéen. Kooku mënoo koo baaxal Pape. Imagine ñu ne la bu tegee sa tànk nga tegaat sa tànk rek si lu ca sa yoon, yow mi ca xamul dara teg ca tànk. Ngóor jigéen baaxul de.
Rawatina nga dem di toog ak oustaz yi, toog ak ñoom.
Exactement, moo tax Yàlla weer ko. Te xoolal avant nuy jub weeru koor wi ba ma jub, Yàlla ne ko yow xajal gaay nag bokkatoo ci. Comme mënoo dëpp.
Toog naa Toog naa ku ne.
Mais bul fàtte que ni Mara Niass waxoon na ko que bii mooy sa dernier quartier général.